Wéetal Yàlla ak ay Yàlla indi wane ne Yàlla mooy kenn, mooy Rahmaan, mooy Rahim, moo ñu bind nit ñi, moo leen di wërsëgal, moo leen defal suuf si, moo leen defal asamaan si, moo wàccee ndox, moo wàccee meññeet ngel la. Kon ku mel ni bu leen ko defal nawle. Ñu waxtaanee Yàlla mi indi guddi, indi bëccëg, ngir lan? Na nit ñi gis, ngir nit ñi nañ sant Yàlla. Ñu waxtaanee Yàlla mi nga xam ne moo bind lépp, amul kenn ku bind. Nan la ñuy weddee loolu? Xamante ne kenn man kenn présenté ne ma bind asamaan juróom-ñaar suuf, Yàlla moo ko présenté. Ñu waxtaanee Yàlla mi nga xam ne moo def suuf si mu sax, doo gis mu yëngatu, asamaan si noonu, mu melal ni ñu gën caa rafeti melal, wërsëgal ñu gën caa teyi wërsëg. Doomu aadama rek moo am Yàlla joxal la nga togg ba mu ñor nga lekk naan. Doomu aadama moo ko man. Doomu aadama la Yàlla jox bala ngaa lekk li ngay lekk da nga ko xool, joxu ko xar, joxu ko béy, joxu ko nag. Lii lañ waxtaanoon démb. Ñu ne Yàlla moom moo fi dund dund bu sax faw bi ilaa yawmi diini. Kon nag lan lañ ko defal? Mooy jaamu ko, sellal ko. Ñu waxtaanee kenn Yàlla digalewut lu meeg jaamu Yàlla si sellal. Loolu ñu waxtaanee ko. Ñu ngi emoon ci wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu diina hunafaa wa yuqimu salaata wa yutu zakata wa zaalika diinul qayyim. Foofu la ñu teg wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin almaxuus bi tawhid rabbil alamin. Foofu la ñu woon démb. Tey ñu ngi bëgg commencé ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax ne bu'istu bayna yaday saati bi sayfi hatta yu'badallaha wahdahu la sharika lahu. Yàlla yónni na ma ne nit ñi nañ jaamu Yàlla fortu, ndax moo daf ko war indi jox ma jaasi nag ma yor ko. Ku wéetal Yàlla, ku mu wax laa ilaha illallah, teqale ko naa yow, amatuma soxla si yow. Ku ko waxul maa yow ñu am problème. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Muaaz bun Jabal ne hal tadri ma xaqullahi ala al ibaad, ndax xam nga lan mooy xàqu Yàlla ci jaam yi? Qaala, mu ne qultu allahu wa rasuluhu alam, Yàlla yonent bi xam. Qaala fa inna xaqullahi ala al ibaad, xaqu Yàlla ci jaam yi, an ya'budu, ñu jaamu ko, wala yushriku bi shay'in, buñ ko bokkal dara. Jaam Yàlla moo bind jaam, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bindu ma nit ak jinne lu mel ñu jaamu. Kon dañu Yàlla dafa bind nit ak jinne pour nañ jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax li Arabi yi ta'budullah la tushriku bi shay'in, da ngay jaamu Yàlla doo ko bokkaale dara. Ndax Arabi yi dafa ñëw na ko lan la Yàlla wax ci man, lan la Yàlla bëgg ci man? Mu ne ko julli waxtu juróom, oor weeru koor, aj Màkka, génne asaka, jaamu Yàlla bu ko bokkaale kenn. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne digal nañ ma ma xeex ak nit ñi bañ wax laa ilaaha illallah. Buñ xasee ba def, araam na ci man seen deret, araam na ci man seen bakkan, xanaa aqu Yàlla. Aqu Yàlla mooy asaka. Umirtu an uqaatila nnaas xataa yaqulu laa ilaha illallah, fa man qaala laa ilaha illallah faqad asama minni maalahu wa nafsuhu illa bi xaqihi wa xisaabuhu ala allah. Xisaabam ëllëg Yàlla ko xisaab. Muttafaqun alayhi. Kon moo lay xamal ne moo tax laa ilaha illallah mooy baat bi gën ci bi nit di wax. Boo ko waxee même yéeféer nga 40 at, 50 at, heure bu waxee laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yaa jullit ba yéen a yem. Keroog Yàlla kalaasi na sa boobu jullit. Moo tax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, boo demee ba yaakaar ne yow mi wax nga lu ëpp, ndax am na baat yoo xam ne ko wax da ngay génn si islam, delluwaat si laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maam xalifa da buñ dajaan dañuy wax wax leen laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ñu wax ko lu yàgg, mu ne bëri na ko foog ne yaa ngi si islam, fekk génn nga si islam. Kon nag ndax lan la ñoom bañ leen utalee benn Yàlla li ñu waxoon inna hadha la shay'un ujabun, ndax benn Yàlla mën naa nekk, mën nañu lijjanti suñu soxla yi. Kon nag tawhid li muy jëriñ mooy sa jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla. Nit nag day dafa am lu sépare lu bokkul. Bul yaakaar ne loo def rek jaamu Yàlla. Ndax tey bu doon ñaan nit ñi nag moo ne sa jabar may ma ndox, ndax bokkaal Yàlla déedéet, may ma ko, waaye may ma ko bokkut ak may ma ak Yàlla. Yàlla mooy ngay ñaan nit ki loo xam ne may may aljana, nit amu ko, nit mënta may aljana, ndax nit amul aljana. Dafa am benn waay boo xam ne bii dafa xakim la. Xakim mooy koo xam ne ku xereñ la. Dafa ñëw fekk benn waay boo xam ne bi ku yeewu rek, ku mel ni man, na damay jaay aljana, ku ma jox 10 million dinaa la jaay aljana. Ñii di indi 10 million, ñii di indi juróom, dafa compte ba mu dajale xaalis ba du jeex. Waa ji ñëw na, ah kii lu ñu dajee fi mun ni kii day jaay aljana, mun na aljana ngay jaay, waaw, mu ñëw ne man dama bëgg nga jaay ma safara. Nit ñëpp daje na safara, mun a waaw safara laa bëgg. Waaye comme kuy fen moom lu ko wax, loo ko wax man nga rek, mu ne waaw mën naa la wax. Man waaw dama jaay safara, mu ne ko loo koy jaay, mu ne ko 20 millions, mu compte 20 millions jox ko. Ëlbatiku ne nit ñi ñu naan mun leen safara ngeen ragaloon, jënd naa ko léegi, dem leen seen yoon. Procès ba tas. Safara ngeen ragaloon dugg, jënd naa safara léegi, man maa ko moom léegi, kenn du fa dugg, du ma fa dugal kenn, jeex na, dem leen seen yoon. Projet ba mu doon dajal nit ñi xew moo tax booy yeewu dana am koo xam ne ngeen benn bis nga daje koo xam ne moo la gën a yeewu. Kon nag benn def lañu am mooy jaamu Yàlla.
Yàlla heure boo ko bokkaale, bokkaale mooy lan? Heure boo bokkaale Yàlla, Yàlla moo la bind, moo la bind kenn fekkuwut, mu lay màggal kenn fekkuwut, mu wërsëgal la kenn fekkuwut, mu dund la kenn fekkuwut, nga dem ba màgg gërëm keneen bàyyi Yàlla. Waxul na bul gërëm nit de, ndax Yàlla wax na si Alxuraan an ushkur lii wa li waalidayka, gërëm ma sa ñaari waajur. Kon nit da nga ko gërëm, waaye jaamu Yàlla li ngay jaamu Yàlla, Yàlla nga def an ushkur lii wa li waalidayka ilayya masiir. Yàlla nag ne wa in jaahadaaka ala an tushrika bii maa laysa laka bihi ilmun falaa tuti'humaa. Heure bu ñu la bëggee forcer nga def loo xam ne bi bokkale Yàlla, bañal. Muy sa ndey la, muy sa baay la, muy sa sëriñ la, ku la bëgg dugal ci lu bokkaale Yàlla, bañal. Wa in jaahadaaka ala an tushrika bii maa laysa laka bihi ilmun falaa tuti'humaa, waaye wa saahibhumaa fi dunya, na nga ànd ak moom ci àdduna si teraanga njëkk. Waaw, kon jaam dafa war a xam ne ki ko bind kenn la, mu xam ne man mi ki ma bind nii kenn bokk si bu may bind, nga bokk nga nangu loolu, nga nangu ko, nangu wóolu ne Yàlla ma bind, ba may bind kenn fekkul, kenn mënu ci dara, kenn dimbalul Yàlla ci bind gi ma la bind, déedéet, kenn bindul Yàlla. Ndax boo xoolee asamaan juróom-ñaar, suufi juróom-ñaar, nga xool sa bind bi nga bind, nooy yi ngay nooy, li ko Yàlla defal, li Yàlla defal dafa am loo xam ne bi kenn du ko bokk kenn. Masalan kenn ku nekk Yàlla daf na ko defal buur, mën na ko fooree buur ba dàqale la ko nooy. Waaw, buur du wax mukk ngelawal Yàlla ji dos nooy ak lu mu doon doon buur, yaa ngi moom seen képp ngelawal Yàlla ji ngay nooy, muy nooy si ngelawal Yàlla ji. Moo tax dafa am loo xam ne bi kenn amul njëgam. Xool yàgg buur si yam, xool lay def ngay xool, mais bu yooyu fan àdduna bi du wax na kenn du fi xool, mënoo ci dara. Dégg kenn amu ci, yaa ñëpp si yam, da ngay dégg ni ngay déggee la buur bi déggee, jeex na, kenn amu ci garab. Bànneex am ñam ni mu lay neexee noonu lay neexee buur bi, amu ci garab. Bànneex am ndox ni mu koy naanee noonu lay neexee buur bi, amu ci garab. Mënu laa wax ne mukk ndox mi du neex ci yow. Bànneex am nelaw yaa ngi moom seen képp. Kon dafa am loo xam ne Yàlla dafa ko def ndax amul njëg, kenn mënta jënd ngelaw Yàlla yi. Dafa am benn waay dafa feebar, ñu yóbbu ko hôpital, ñu ne ko de mën nañ laa defal oxygène, ngelaw lu baax, waaye da ngay fay ay millions. Mu jooy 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 jooy, ñu ne ko papa, ñu ne am nañ xaalis, mu ne déedéet, jooyu ma loolu, damaa xam ne Yàlla mi ma defal la 70 at fayee ko ma dara, ma xëy si yéen benn bis ngeen di ma fayee ko lii. Ñi dee si feebar yëpp ñàkk ngelaw la, ngelaw li nooyi dem ba nu mënatuñoo nooyi moo leen rey. Moo tax Yàlla mi ñu defal nag, waaye duñ ko gërëm, duñ sant Yàlla. Ndax wa izaa qaamu ila salaati qaamu kusaala, heure bu nit bëgg boo nit jógal julli, li muy njëkk a def mooy taayal. Paa bi dafa soof, paa bi dafa mën a nanga mën naa am, loolu baaxul ci jullit. Qaamu yuraa'uuna naas wala yazkuruuna llaaha illaa qaliilan, ñi ngay julli de, waaye Yàlla nee na dañuy gisal nit ñi. Yàlla na Yàlla musal ñu ci force, ndax loo xam ne bi heure bu ñu la ko wax doo ko def, loolu dina war naa moytu ko bu baax a baax, moytu ko loolu, ndax bu ëllëg si biir nga bañ a dajeeg Yàlla, nga bañ a dajeeg Yàlla. Yàlla nag ne wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun maa uriidu minhum rizqan wa maa uriidu an yut'imuun, bindu ma nit ak jinne lu may mu jaam, bëgguma ñu wërsëgal ma, bëgguma dara. Yàlla wax ci Alxuraan wa laqad ba'athnaa fi kulli ummatin rasuulan an u'budullaha wajtanibu taaxuut. Ma ne kuréel bu nekk, xeet wu nekk, yónni na ci ñoom yonent ne jaamu leen Yàlla, moytu ko leen taaxut. Taaxut mooy lépp lu lay beewloo, lépp loo xam ne boo ko toppee da nga bàyyi Yàlla. Yàlla waxee sa Alxuraan wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Man de maa ngi digle bul jaamu kenn ku dul Yàlla, waaye na nga rafetal sa ñaari waajur. Wa'budullaha, Alxuraan indi na wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, jaamu leen Yàlla waaye bu leen ko bokkale kenn. Benn Alxuraan ñëwaat ne qul taalaw atlu maa harrama rabbukum alaykum allaa tushriku bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaanan. Kaay leen ma wax leen Yàlla araamal ci, ñu ne ko lan la? Mu ne ko bu leen bokkaale kenn, waaye rafetal leen seen ñaari waajur. Ibnu Mas'ud yonent bi ne man araada ko bëgg an yansura mu xool ilaa wasiyati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allati alayha xaatamuhu fal yaqra qawluhu taala qul taalaw atlu maa harrama rabbukum alaykum. Aaya bam ci yàq yu fukki dénkaane nangam fa nekk, allaa tushriku bi shay'in wa bil waalidayni ihsaanan wa bizil qurba wal yataama, ba aaya ba jeex. Aaya boobu noonu surtout Anaam la nekk sa fin ba, boo demee da nga ko fa gis, xam na dafa xaw a gudd moo tax. Muaas Ibnu Jabal ne yonent bi porté woon na ma, xam naa ñun di léegi fi mu nekk si oto sëriñ sax boo ci duggee Yàlla na am jàmm, waaye yonent bi dafa war ci gëlëm, Muaas war sa gannaaw, ndaw nga oyof. Wa anna haza siraati mustaqiman, fala aaya ba yem. Wa an Muaas bun Jabal mu ne kuntu nekkoon na radifa nabi, radif mooy ñu togg la ci gannaaw, xalaa ximaari ci mbaam sax lañ waroon en tant que yonent bi war ci mbaam. Waxuma la waaye ñun sëriñ boo bëggoon a fayoon ay millions pour na war mbaam du war mbaam, ay millions pour na war mbaam du war mbaam, loolu ñu rëy nañ ko, ñëpp rëy nañ ko, waaye war ci mbaam waxuma la nga togg sa taalibe ci gannaaw. Muaas bun Jabal yonent bi ne ko atadri ma xaqullah ala ibaad, ndax xam nga lan mooy àqu jaam yi ci Yàlla, wa ma xaqul ibaadi ala Allah, Yàlla li mu war a defal lii xaqam ci jaamam yi ak lii xaqi jaam yi ci Yàlla. Qultu allahu wa rasuluhu a'lam. Mu ne fa inna xaqallah ala ibaadi an ya'budu wala yushriku bi shay'in, Xaq bi Yàlla amee jaam yi war ko defal moo ñu jaam ko, bu ñu ko bokkaale kenn. Wa xaqul ibaadi alallaahi, xaq bi Yàlla yoreel jaam yi, an laa yu'assiba, bu mu bugal mukk, man laa yushriku bi seen ku ko bokkaalu dara, ku ko bokkaalu bu Yàlla du la mbugal. Fa qultu ya rasulallah afalaa ubashiru naas, ndax du ma bégal nit ñi nga wax? Qaala laa tubashiruhum fa yattakilu, bu leen ko wax mukk ñu yonjax, ñu taayal, sukkandiku loolu ba bañ a jaamu Yàlla. Fi saxiix, boo demee saxiix Muslim boo xam ne ko fekk. Bu njëkk, xikmatu fil xalqil jinni wal insi, nan li tax Yàlla bind nit ak jinne mooy ñu jaamu ko. Wa maa xalaqtu jinna la wax wal insi, kon dafa boole ñaar yëpp. Ñaar bi, anal ibaada hiya tawhid, jaamu Yàlla mooy la mooy ngir wéetal ko Yàlla. Ndax ku andiwut tawhid, anna man lam yati bii lam yabudillah, fa fii maana qawlu taala wala antum aabiduuna ma abudu, mooy wax ji Yàlla wax, man du ma jaamu li ngeen jaamu, waaye yéen itam man leen a jaamu li may jaamu, man leen ko. Ndax man buñ musrikiin yi mënuñoo fexe fexe ba jaamu Yàlla, ndax nañ koy jaamoo ma dëgg. Lan mooy tax Yàlla yónni yonente yi? Mooy ñu jaamu Yàlla rek.